Am solo ci wàllum yombal alal muy dugg di génn, ak wàllum fexe ba sa doom ëllëg ñu jariñ la ci wàllum alal nga fekke ko. Tey moom ñi nga xam ne dañoo am ay doom, ñi njaboot ak ñi njabootut yépp nag, vidéo bi am na solo, ndax mën nga koo defal sa bopp, mën nga koo defal sa doom. Moo tax vidéo bi doon vidéo bu am solo, ñu bëgg ngeen bàyyi ci xel bu baax. Kon ñu àgg ci.
Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a rafet. Bàjj na rek nag.
Salaamaaleykum, tey nag ñu ngi leen di nuyu, di leen santaat, di wax ni ña nga xam ne ña ngi ñuy woo di naan bég nañ ci liggéey bi, ñun ñoo leen gën a bég, ndaxte loolu rek lañ doon ñaan Yàlla. Lépp luñ fiy joxe rek, képp ku ko def gis, képp ko ko joxin mu def mu gis, ndaxte loolu rek lañ doon ñaan Yàlla. Di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo ci def barke boobu ba nit ñi di ci jariñu, ñu ngi koy ñaan moom mi nga xam ni moom rek a yor barke, te di sàkku yéen it seen làmmiñ ngeen ñaan suñu borom képp koo xam ni gis na fi mbir jëfandikoo ko, Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam. Di leen wax ni kenn ku nekk bu ko mënee na def benn yoon alhamdulillah, moo xam diine ju mu bokk, moo xam làkk mu bokk, mu def Yàlla maa ngi lay sant, ndaxte sant rek moo gën lépp loo mënti def, moo gën sax ñaan ba ngay def. Ñaan dëgg la jaamu Yàlla, waaye jaamu Yàlla bi ëpp solo ci jaamu Yàlla yi mooy sant Yàlla. Tey nag dafa doon bés boo xam ne dafa am solo lool, te doon bés boo xam ne da di bésu mbégte, doon bésu kontante, ndaxte ñi la bëgg nga bëgg leen, fu ñu toll ngeen di déggante ci jàmm ak salaam, ak waxante lu rafet, jokkalante lu rafet. Ndaxte léeg-léeg nit woo la nga ne sax doo tontu question, ndax am na ñuy xaar waxam ci woo xam ni day rafet lool, wallaahi, ba nga xam ni kii suñu borom rekk ko mënoon a yabal ci yow. Am ñenn ñoo xam ne dañ lay woo sax yëkkati xam-xam ne la nangam ak nangam, nga xam ne ñii lañu yor lu wér la. Ñenn ñi suñu borom dénk na leen loo xam ne mu doon xam-xam bu am solo, fu ñu toll ñoom ña naan la fu ma toll maa ngi téye sama kurus di la ñaanal. Loolu dafa doon loo xam ne dafa neex ci xol, te di ñaan Yàlla képp koo xam ne yaa ngi téye sa kurus di ma ñaanal rek, maa ngi ñaan Yàlla lépp loo wax rek ci ñaan gi Yàlla na ko Yàlla njëkkee ci yow, ful ko ba noppi tas ko ci jaam yi, ba noppi ñu door di ci jot. Di leen santaat, di leen wax ni seen xol ni mu rafetee suñu borom rekk a leen mën a fay. Te it seen mbir ak na ngeen di doxale ak népp noo leen di waxee rek, lépp yéen ak ci doxal yéene, ndax àdduna loolu rekk a fi nekk, yéenente yéenente rek. Te di wax ni nit ñi jamono ji nañuy daw li nga xam ne mooy li négatif, nañ koy moytu te di xool toujours li positif, ndaxte dana gën a yokk taqwa, dana yokk ngëm-ngëm. Waaw, di xool loo xam ne dafa positif, li Yàlla bind mu baax bari na, nañ leen xool lu baax li rek. Li nga xam ni suñu borom dafa dogal mu doon yoo xam ni da di gàkk-gàkk doomi aadama, nañ koy daw di ko xool, ndax yooyu baaxul, day dog taqwa. Ndaxte loo foogul woon ni am na ci dunyaa ñu koy dund, nit indil la ko, day dog taqwa. Te di ñaan Yàlla képp koo xam ni sa taqwa wa ngi dog, suñu borom mi nga xam ni moo mën a def leer ci xol, mu def xol bu nekk leer, moo xam nit ku nekk la mu mënti gëm, Yàlla def ci moom leer ba ak ngëm-ngëmam dellu si. Ndaxte toll nañ jamono joo xam ni nit ñi seen ngëm-ngëm dafa sooxe, moo waral yu bari da di ay gàllankoor. Ndax ngëm-ngëm bu dëggoo rek yu bari yomb, te suñu borom yombal lu bari. Te ngëm-ngëm bu dëggoo rek mooy waral xol bu rafet, di yeew di xalaat lu rafet. Ngëm-ngëm bu dëggoo rek mooy waral sa avancement day yomb ci sa dund, ndaxte dangay xool leneen waaye doo xool la nga xam ne mooy la wees, ndax lépp rek lu ñëw danga naan suñu borom la. Tey mu doon vidéo wu mbég, waaw, moo tax ñu indil leen ko, te mu doon mbir mu ama am njariñ.
Ñu koy dédicacé suñu kilifa gu baax mu di Tokoro. Maa ngi lay wax ni jërëjëf, nag ma mës a taxawoo ba ma la xamee ba tey, maa ngi ciy bég lool. Di santaat nag, ndaxte suñu borom dafa dogal boole ñoog ay kilifa rek, ñu doon ñu bari yërmande ci nit, ba noppi bari ak dal, yar ñu ci bëri dal gi, yar ñu ci bëri yërmande gi. Ñuy sant ku mel ni Mouhamadou Moustapha Bachir, doon na koo xam ni dafa marquant ci suñu dund. Te it nit ku nekk ka def dara ci sa dund doo ko fàtte fépp foo mënti nekk ak ci lépp loo mënti nekk. Ndaxte nit ñi nga xam ne ñoom dañoo jël seen bopp teg ko ne xool la nga xam ne mooy seen njëriñu réew di ci dox suba ngoon. Kon ñooñu faaw lépp lu ñuy def ñu sant leen ci. Ndaxte ñun Sénégal dañoo bëgg lépp loo xam ni ñu ngi koy def lu baax ñu jël mérite bi aaki moo ko, te wallaahi kenn rek mënut. Lépp loo xam ni da di safaanu ñu jël kilifa yi bëgg leen ci jiital, te loolu doxut. Li ñuy jël ñi nga xam ne dañoo nekk ci suuf di kilifa yi di ñaanal réew mi, nañ leen di sant ci lépp lu ñuy def, jaami di fa daje di ci gis njariñ. Xam-xam li muy am am njariñ, kilifa yi li ñuy liggéey ci réew mi moo ëpp njariñ lépp lu waay mën a teg bëggal ci njariñ. Dëgg la, waa xam-xam am na fu ñu teg seen bët, mu di bépp doomu sénégalais fu mu génn ñëpp nawloo ko ci àdduna bi. Fépp fu waay gis sénégalais rek daw sëkk ci tànkam, sàkku ci moom ñaan, sàkku ci moom xam-xam, sàkku ci moom ragal Yàlla gi mu ragal Yàlla, sàkku ci moom dal, sàkku ci moom koom-koom. Ndaxte Sénégal dafa doon dëkk boo xam ne mag ñi li ñu liggéey seen liggéey li gone naan warul niil, warul niil kon. Ndaxte mag ñi dañoo liggéey ba noppi. Di ñaan Yàlla ñu tàppewaat xol yi, ni ko Cheikh Ahmad Tidiane daan waxee rek, naan nañuy sangee réew mi, nañ koy sangee jaamu Yàlla. Kon boog xamatuma sax na mu koy waxee bu baax, dañ koy sangee kon jaamu Yàlla, waaye la mu wax leneen daal nañ ko sangee jaamu Yàlla daal la doon ci jublu. Kon nañuy jël yu rafet yi di ko génne di ko doxe. Lépp loo nar a partagé leneen rek ñu ngi lay ñaan te di jéggaluwaat ci wax ji bu baax, ndaxte nit ñëppay juum. Na nga jël loo xam ne rafet na, mën na jariñ nit ki. Ndaxte dafa am benn nasaraan bi waa ji ne ko kaay ma wax la benn mbir ci nit ki. Mu ne ko mbaa li may wax dëgg la? Mu ne ko ah man de dañ maa nettali rek, dañ maa wan. Mu ne ko ah mbaa kon li may wax lu am la? Mu ne ah wóorul nag de. Mu ne ko mbaa li may wax yow lu ma mën a jariñ la? Mu ne ko noo déedéet. Mu ne ko mbaa li ngay wax ni tey bu ma ko déggee sama xol dina neex? Mu ne ko noo déedéet. Mu ne ko kon bul ma wax. Kon nañuy ñaan Yàlla lépp loo xam ne ña ngi koy jokkale, parce que nit ñi ka leen di jariñ lañ xam. Ndax tey nga seetaan vidéo xam-xam yëkkati ko yéet ko nit la fa rafet, mu seetaan ko jëfandikoo ko gis ci njariñ. Yow même bu nekkul dara sax dana ne sama xarit diw ku baax la, wala beneen vidéo wala beneen vidéo wala beneen scène buy def lu rafet nga gis su vidéo jël ko partagé ko ko. Da ngeen di dégg ñuy insister ci partagé gi, du dara, lenn rek lañu bëgg fépp foo xam ne waaye ma nga fa nekk rek ñuy yéetante. Ndaxte jëluñu xam-xam bi denc ko ci poos wala denc ko ci maal, nañ koo jël génnee ko. Yow mi nga xam ne nag yaa ngi koy seetaan di ci jël di jariñu di ci gis sa bopp, ngalawaay ngalawaay lañ la ñaan yomb na, yëkkatil nga won ko sa mbokku jullit. Te ñi nga xam ne bees nañ ci seen bi, ñu leen di wax ngeen abonné te like vidéo, laaj seen question ci commentaire yi, ndaxte it loolu mooy tax ñu xam vidéo yi nga xam ne dañ ciy tegu. Te incha allahu rabbi bëgg nañ kenn ku nekk sa commentaire rek ñu dugal ci vidéo, ndax mooy yéene gi, ndax li ñu bëgg suba ngoon mooy dox ci seen njariñ. Kon nag ñu àgg ci wàllum waaqiya gi, muy bind mii ñu bind. Da ngay bind waaqiya benn yoon nga koy bind. Tey da di vidéo boo xam ni dañ leen di jox secret bi, li waa ji naan rapido rapido lay doon. Waaqiya ngay bind benn yoon, nga wut soo yi, bind nga waaqiya ba noppi def ko ci soo bi.
Nga wut ki xorom polle 41 xorom polle ngay ut, 41 doomi xorom polle, xorom polle ngay ut 41 nga ciy wut. Boo amee xorom polle 41 nga def, nga jël kii nga xooj ko 20 jours, doo ko laal, nga xooj ko 20 jours, jël ka nga xam ne moom nga bëgg mu jariñ la, moo xam sa doom la, moo xam sa bopp la, moo xam sax sa rakk la, moo xam sa mag la, nga jox ko ko mu koy sangoo 21 jours, mu jàpp lépp lépp 41 jours. Danga koy xooj 20 jours, nga jox ko sa doom wala sa rakk ka nga xam ne bëgg nga gis ci moom avancement ba mu dimbali la. Te li gën a neex ci mbir mooy bu suñ borom dogalee ci moom avancement gi nga xam ne moom nga doon sàkku, te it Yàlla dana ko dogal, ndaxte lu wér lekk am solo. Nga jox ko ko, suñu borom dana dogal ci moom ak yéwén ba mu tourné jàppale la, ndaxte doon na loo xam ni ci Waaqiya lu am solo la. Te it man dama jàpp ni métit yu bari yu ñuy dund ci àdduna, ñàkk xam Waaqiya it bokk na ci, ñàkk koo xam it bokk na ci. Ndaxte it jullit biy xëy sax di ko jàng benn yoon rek guddi gu nekk rek, suñu borom bu dogalee ak taqwa nekk ci xolam, aajo yu mu am dana faju. Te it bu fajuwul fa mu koy commencé, parce que mënoo commencé léegi léegi commencé benn fan gis benn fan amul. Dangay commencé gis muy tane, ngay continuer gis muy tane, jekk saa yi gis mu tane dëgg. Moo tax di jàng Waaqiya am na solo. Te di leen ñaan ngeen abonné. Tey mu doonoon vidéo bu gàtt, da koy sangoo nag, sangu heure bu mu sangoo baax na, guddi la wala bëccëg, balaa ngeen ma koy laajaat, balaa ma koy fàtt, guddi wala bëccëg, heure bu mu sangoo baax na, waaye na 20 jours, 21 jours yi mat rek. 20 jours nga koy xooj, boo ko xoojee nga def, danga si def ndox, denc ko 20 jours. Boo ko dencee 20 jours nga génnee ko, moom ma nga xam ne moom nga bëgg ci moom yokkute, wala yow mi nga xam ne sa bopp yokkute nga ci bëgg, mosal kii. Boo ko mosee de daa nga waxaat. Yàlla baax na. Di ñaan Yàlla moom mi nga xam ne moo am barke, mu barkeel, te di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm ak tawfiix ak xéewal, ak ñi nga xam ni ñu abonné wul ci chaîne bi ñu abonné, like vidéo bi, partagé ko. Di leen santaat bu baax, di leen wax jërëjëf, ba beneen yoon incha Allah.